Suñu mbokk internet yu Sen TV l'original, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci seen actualité people de la semaine, daal di koy doxee ak ay nouvelles yu neex sax. Carnet Rose ñëw ci mariage Tarba Mbaye ak Fatou Thiam, nekk benn sénégalaise bu nekk ci Amérique. Tarba def na ko soxna ci semaine bi ñu weesu, daal di koy may parure en or ak ay millions yu bare sax. Ci mariage bu nag ñu gis fa ay kilifa yu mag. Ñu leen di ñaanal sëy bu neex te barkeel. Buñ jógee ci mariage ba tey, dañuy ñëwaat ci beneen mariage, muy doomu acteur bi di Youssou Dieng. Moom nag marié na ci semaine bi ñu génn. Youssou nag ñu gën ko xam ci Abdou ci série Infidèle. Ñu koy ñaanal moom aussi mariage bu neex. Gannaaw mariage yi, dañuy ñëw ci ngénte Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily. Ñoom ngénte nañ seen doom mercredi bi ñu weesu, doom bu jigéen, ñu daal di koy tuddee Soxna Jaara. Ñu koy ñaanal gudd fan ak weex ak jikkoy ca turandu mu daal di koy jël. Bu ñu paree nag ci mariage yi, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Amina Poté. Gannaaw ba mu defee vidéo polémique, ñu bëri jàpp ni da doon gaaruwaale ki nga xamante ni mooy Viviane ak doomam bi di Zeyna. Ci noonu Kouthia daal dina génn def vidéo, daal di koy recadrer bu baax a baax, wax ko ni boo nekkee ci télé def direct, dafa am ay comportement yoo war a am, te sax doo nekk ci guy di goy di gox guy ga. Loolu la ko Kouthia daal di wax. Ba tey dañuy ñëwaat ci beneen vidéo, muy wàllu Pape Mbaye ak Ndeye Gueye. Gannaaw ba ñu defee vidéo sinap, mu génn nag daal di juux coow lu bare bare, ñu bay ci sénégalais yi daal di xas ki nga xam ni mooy Ndeye Gueye. Ci noonu nag Ndeye Gueye génn na def vidéo, daal di leeral, wax ne Pape Mbaye nitu démbam la, te ci àdduna gisul dara luy tax mu daal di koy bàyyi. Dañuy tëj nag ak nouvelle bu triste dal ci kaw animateur bi di DJ Boubsou. Moom nag nekk ni démb la ñàkk papam. Ñu koy jaale bu baax, di ko ñaanal moom di kilifa gi fa mu nekk, yàlla na ko gën a lool fi mu jógee. Suñu mbokk internaute yu Sen TV l'original, lii lañ leen indiloon ci seen actualité people de la semaine. Di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp suñu programme ci YouTube bi, page web bi, te di leen jox rendez-vous beneen semaine ak ci yeneen actualité.